Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy suivre fii ci Mission Sénégal TV, ñu ngi leen di nuyu, di jël siwaat ak yéen nag ci tom buñ tàmbali woon, muy xaqullahi ala al ibaadi, te mooy xaq bu Yàlla am ci mbooleem ay jaamam. Mbokk yi, Borom bi subhaanahu wa taala moo bind ay jaamam, jaam ñi ameel ko xaq yoo xam ni dañu war a wàccoo ak moom seen diggante ak seen borom. Moo tax ñu jëlee ca Muaad ibnu Jabal radiyallahu anhu, muy dafa am bés mu àndoon ak yonente bi alayhi salaatu salaam ci benn mbaam, ñuy tukki, dem ba mu yàgg yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko: "Muhaaz, ndax xam nga lan mooy xàqu Yàlla ci ay jaamam?" Xam nga saxaaba yi seen yar ak seen teggiin, mu ne ko: "Yàlla ak yonentaam day ñoo xam xàqu Yàlla ci ay jaamam." Yonente bi alayhi salaatu salaam ni ko: "Xàq bi Yàlla am ci ay jaamam mooy ñu di ko jaamu te bañ ko bokkaale kenn wala lenn." Mu ne ko nag: "Ndax xam nga lan mooy xàqu jaam yi seen boroom?" Muaz ne ko: "Yàlla ak yonente bi ñoo xam xàqu jaam yi ci seen boroom." Yonente bi alayhi salaam ne ko: "Xàq bi jaam ñi am seen boroom, ginnaaw buñ saxee ci di ko jaamu te di ko wéetal ci jaamu gi, mooy bu ëllëgee mal qiyaam Yàlla musal leen ci safara, dugal leen aljanna." Loolu la Alxuraan di junñi ni: "Wa laqad baxasna fi kulli ummatin rasulan an ibudu llaha wajtanibu taaxuut." Yàlla nee na suratu Naxli: bépp xeet masa jaar ci kaw suuf, yónni naa ci ñoom ndaw loo xam da leen di woo ci ñuy jaamu Yàlla te di ko wéetal ci jaamu gi, ñuy jëfe ndigal Yàlla yi, di bàyyi tere yi Yàlla yi. Mbokk yi, kon ngeen bàyyi xel suñu chaîne YouTube bi di Mission TV Sénégal.